Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne si yéen a ngi topp Mawahibou TV ak Boustan TV, comme ni nga xam ne si noonu lañ ko waxe woon ci waajtaayu màggalu Daaru Rahman. Ñoo ngi fii nag ci waa culture, fas yéene jox ki nga xam ne si mooy njiital culture bi, moom it mu wax ñu ban taxawaay lañ amee ci njàng mi ak itam nan lañ fas yéene dundale bis bi itam ba guddi, incha Allah. Kon Serigne Ndiaga Diaw, bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah, ñoo ngi leen di ziar, di leen jégg lu baax, comme ni ko sëñ Maam Ngor Diop waxee rek. Waaw, nun waa culture ñoo ngi fi suba ba léegi di dundal bis bi, di bisu sëñ Cheikh Mbacke ak Baye Sëñ Diop Mansour. Di sant bu baax a baax mbooloom waa culture ñëpp rek, di ko tàmbalee ci sun président section Touba, sëñ Mbacke Sey, ak sëñ Cheikh Anta Yadd bi nga xam ne moom mooy président culture. Ñu ànd ak ñun liggéey bi, liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla. Lu jiitu tey nga xam ne lim yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, am nañ ko ci kaamil. Xam naa ne 200 kaamil moom bu manqué li manqué bëreetut, te damaa ragal sax mat na ko. Waaye nag doonu loo xam ne dañ koy xayma léegi di xayma waat, dañoo bëgg rek xaar ba lépp mate rek, ba asamaan set, ñu boole kaamil yeeg xasida yeeg yëpp, jébbal ko suñuy jëwrin, jébbal ko suñuy jëwrin yi nga xam ne ñoom ñooy waa fédération bi. Moo tax lim bi mënaguñ leen wax nangam la, ndax boo joxee lim yi leneen ñëwaat, da ngay dolliwaat rek. Waaye suba ba léegi daal ñoo ngi fiy dundal bis bi ci kanam sëñ bi, jàng alxuraan ak xasida. Boobu léegi ñoo ngi ci, ñun ak daayira yi Kër Baay Sëñ Jaw Mansour yëpp, waa culture yëpp ñoo ngi ci, jàpp lañ ci bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla ànd boobu suñu borom yàggal ko lool, ñu yàgg koo taxaw, yàgg koo teewee, te ñu fas yéene bis bu amati rek ci Kër Baay Sëñ Jaw Mansour ñu jëm ko dund leen noonu. Kon daal ñun waa culture foofu la suñu liggéey tollagun. Xanaa comme ni ñu ko daan waxee rek ba tey, ñuy ñaan rek ñu waajal fédéra kii cérémonie officielle bi, lillahi wa rasul, tokkusaan ñëpp dajee ci baas bi, ñu mën a teel ba lépp luñ fa bëgg yëkkati kàddu ñu yëkkati ko fa. Képp koo xam ne am nga fa kàddu, ñu jox la sa kàddu, nga wax ko na nga ko bëggee, matale ko na nga ko bëggee. Bu 22 heures yi ñu duggaat ci baas bi rek, tàmbalee ko sikrullaha ba korog fédération di jeexal, ñu fanaane ko ba asamaan set. Loolu ñoo ngi wéy di ko sàkku mbooloo mépp, moo xam gan la dëkk, bàyyiwuñ kenn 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 kenn. Liggéey bi daal foofu lañ tollagun. Sëñ Maam Góor, yow ak équipe bi nga àndal, ñu leen di ñaanal seen taxawaay yàgg loolu yéen tam, ba nga xamante ne si ñëpp ñoo xam ne teewuñu si màggal gi, umpale wuñu màggal gi, seen liggéey bu rafet boobu ñoo ngi leen si ñaanal ngeen am ay télévision yoo xamante ne si fu waay toog da leen di seetaan en direct. Di ko ñaanal Mawahibou TV bi nga xamante ne si ab liggéeyam kenn ràññaleetu ko ci kër Baay Sëñ Jaw Mansour, ak ndaw yi nga xamante si ñu ngi ci gannaawam di ko roy, di jàng si ñoom, di Boustan TV, ak waa culture bi nga xamante si ñoom la waa Touba Darou Khoudoss yabal. Ñoom itam ñi ngi rafetlu bu baax seen taxawaay, ak waa communication bi ñu yabal ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Seen liggéey rafet na. Démb ba léegi ñu ngi fi di liggéey liggéey bi na mu waree. Daanaka bis bi sax ñoom ñooñu si ëpp, ñooñu si gën a jàmbaar man ñu si. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéglu bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.